Ousmane Sonko dafa waxoon barki démb ni ñii fi nekk ñoo ngi jëfandikoo tout le moyen état ngir jéem a am lu ñu teg samay ñoon ñi nga xamee ni ñoom laa àndaloon ci nguur gi di liggéey, moo xam muy DC yeeg yu demee noonu, ba cité woon ci sax Sa Michel Sène mi nga xamee ni moo jiite woon ASER. Léegi ñu gis ni bi ñu xëyee lu mat benn fa ñaari fan, waxi Ousmane Sonko jooju dafa am lu ñëw ngir confirmer ko. Mooy dañu xëy tey dégg ci ay journaux ñu wax ni waa section de recherche, maanaam gars yi instant bi ci li ñu nekk mooy tànki Sa Michel Sène ngir xam lan la Sa Michel Sène am ci wàllum alal. Moom la ñu nekk di wër jamono ji ci réew mi. May wax nag ni ñaare Ousmane Sonko dina génn wax dara ci pénc mi, ay nit génn di ko weddi, fekk ñu koy weddi ñoom dañu leen activer rek pour lu Ousmane Sonko wax weddi leen ko. Seen yoon nekku ci ni li muy wax dëgg la wala du dëgg. Nga xam ne même bu Ousmane Sonko taxawoon ni yàllaay buur sax, ñoom dinañu jéem a xool wan yoon la ñuy jaar ngir weddi Ousmane Sonko, parce que ñoom loolu mooy seen rôle ci xeex Ousmane Sonko bi. Mais nga gis ne Ousmane Sonko li muy wax, li muy téye balaa mu koy wax moo ëpp sax li muy wax après. Maanaam nit ku informé la koo xamee ni nekkul rek kuy génn di wax, nekkul rek kuy génn di wax. Loolu moo tax lépp lu mu wax da ngay gis benn fan ñaari fan mu mel ni téere la. Même ñi koy génn di ko weddi sax, ñoom ñooy mujj di dëggalaatal waxam jooju moom mi ko wax. Parce que ñu bëri dañu foogoon ni réew mi kenn képp moo ci mën a am information, fekk affaire weesu na foofu. Parce que nag Ousmane Sonko dafa nekkul n'importe qui ci réew mi. Waxuma ne président Assemblée nationale bi mu doon mooy nekk.
Patriote yi, maa ngi leen siyaare waat bu baax. Gis naa message yi de. Gis nga fii, ku bañ ñu tëj la bul wax, ku bañ ñu tëj la rek bul wax. Diomaye Faye dinañ ko jaxaseeg àdduna ba mu xam ne li muy def defuwut. Barke alxuraanu karim, dinañ ko jaxaseeg àdduna ba mu xam ne li muy def defuwut. Waaw, ñun kenn duñu def affaire yi malfaiteur, ñu jox la sunu procès nga jaay ko di teg lu la neex, dégg nga? Te yow fitna yëpp yow yaa ci jiitu yow. Waaw, yaa fi ñëw ko naan ah kii la ñuy fal, kii mooy sunu candidat. Waaw, ñëwaat ne bale gaa ngi nii, li fi nekk yëpp laay raxas. Ndekete yow raxasoo dara, say àndandooy démb moom ngay raxas. Jomaay koo doon Jomaay, Macky Sall la gënoon a metti fuuf. Waaw, ñun dañoo dee ba noppi di dox. Adduna bi bëggatuñ ci dara, àdduna bi bëggatuñ ci dara. Waaye réew mi moom, ni nga fexe woon ba jël ko te noonu nga koy continuer rek ci kàttanu Yàlla. Kees.
Deuxième personnalité de l'État. Waaye Ousmane Sonko képp ba mu nekkee opposant, mosul nekk ci nguur gi. La mu daan xam ci réew mi, amaana ka jiite woon réew mi sax xamu ko. Lii nag war a tax kon yéen ñi nga xamee ni wala ñun ñi nga xamee ni ñoo ànd ak moom ci politique, bu Ousmane Sonko taxawee di ñu wax ni na ngeen di maytu provocation yi nga xamee ni moom lañ leen di def, deti ko jaare ci sa mujj jëmu jë, maanaam nit ñiy toog ci plateau yi di ma wax lu ñaaw wala di ma sosal, ngir Yàlla na ngeen ko muñ, bañ koo tontoo wax ju ñaaw. Waaye amaana lu nit wax, lu nit wax, ay boroomi xel ngeen, Yàlla dénk leen ko, man ngeen a génn tontu ko ci xel te benn wax bu ñaaw du ca jub. Lii la Ousmane Sonko dénk aw ñooñam, ndax nee na li mu ci jul mooy xam na ni gaa yi jamono ji benn pexe képp la ñu dese, mooy jéem a jàkkaarloog ñoom ngir la woon barki démb ak barkaati démb ci réew mi te mu nekkoon fitna, ñu indiwaat ko ngir essayer gëmloo nit ñi ni leen Ousmane Sonko mii mooy nitu fitna gi. Te loolu waratu la am, waratu ñoo dellu ginnaaw, parce que réew mi jàmm képp moo ci war a xew te jàmm moo fi am incha Allah. Te jàmm jooju nag ni mu waree beneen côté bële nga xamee ne ñoom lu ñu mën a am instant bii dugal Ousmane Sonko ci ñàkk jàmm mooy saa fitna moo leen ko gënal. Ñun noonu la ñu war a taxawee ngir won leen ni leen jàmm moo fi am par la force. Lépp lu ngeen lal te muy ndëgg sarax ngir wut lu dul jàmm, ñun dinañu ko laal li tegal leen jàmm boo xam ne parfois force ci ngeen di jaar ngir nit ñi xam ni ñun ay nitu jàmm lañu, parce que loolu mooy nekk ci ñun.
Baal ba takana si njàppum Oustaz Thiep Lamine Daaru Njaay Touba, ñu ngi dégg ba fii ba bëlee ku nekk di ci expliquer di wax. Yàlla xam na ko. Li ngeen wax noonu yépp boo leen ko dajalee du dëgg. Lii mooy dëgg. Dañoo génn ñaan seeni ñaan, tudduñu turu kenn nag, amul kenn ku ñu tudd turam. Ñu daal leen ci convoqué, maanaam convoqué leen sax, dañ leen cueillir. Cueillir lañ leen def, fekk leen seen bërëb liggéeykaay, jàppaleen yéen ñu leen indi leen fii si cyber. Lii moo am, lii mooy dëgg. Tudduñu tur, santuñu sant, laaxaale wuñu kenn. Lii mooy problème bi. Léegi nag dafa am li nga xamante ne dafi am. Abdou Aziz Diop toog na fii wax ay waxam, mais dañ koo convoqué, plainte lañ ko yóbbul. C'est la même chose, Doudou Wade toog na fii wax ay waxam. Gis nga ñi ngay jàpp nii, ñii duñu ay malfaiteur, duñu ay assassin, duñu ay bandi, duñu tux, duñu naan, duñu sàcc, duñu lekk alal jàmbur. Ñii duñu ay bandi.
Noir gi ñee bañ a tudd Caisse noire gi ngay bañ a tudd di ko lekk yàgg sa ñaari jabar yooyu, di jël xaalis bi di tuur rek, di yàq ci dëkk bi rek. Ah, danga ko layoo ji de. Te tout moment da ngay wàcc réew mi, bu la leeree mi sa jàmm. Boo jàppee ne doo wàcc nag, yaa ngi nax sa bopp. Da ngay wàcc de, da ngay wàcc. Am woy wu rafet nag moo gën am woy wu ñaaw, te ci woy wu ñaaw nag nga taxaw fu mu toll nii. Dégg nga, munoo ñaawal Ousmane Sonko ba mu ñaaw. Na nga ko doon continuer di ko rafetal ba tuddee ko ñaari, ba tuddee ko doom, ba nga continuer noonu rek. Munoo wax lu ñu gëm ñun, munoo wax lu ñu mën a nangu. Pour mu leer ci gàttal, ñi la wër ñëpp dañoo saytaane di fen. Ñi la wër ñëpp dañuy fen rek, kenn gëmu la ci. Waaw, ñi la wër ñëpp nag kenn gëmu la ci. Rapport yi nga leen téyel rek moo tax ñu ànd ak yow. Ma wax la ko tey nga xam ko. Waaw, loolu nag bay ba nga xam ko, bëgguñu la de. Léegi nag boo organisé sa coalition ba noppi, léegi yow demal ay élection. Élection yi nag lañ bëgg mu gaaw. Ñun askan wi ñooy dagaan élection yi pour nga taxawal ko. Waaw kay.
Gars yi, fii ma nekk, képp koo xam ne workat nga, yàlla nga paralysé, yàlla nga yéeg ci avion rek, avion bi daal di këpp. Est-ce que loolu dina tax ñu convoqué ma? Est-ce que loolu dina tax ñu ñëw ñu kidnappé ma yóbbu? Parce que tudduma tur. Ñoom làmmiñu daaru tamit noonu la ñu neewee. Képp koo xam ne workat nga, yàlla nga dee, yàlla nga paralysé. Waa procureur nag ñoo bëgg a jël mot traître ñu koy caricaturer ak président de la République, ndax ñoom làmmiñu daaru ba léegi tudduñu Bassirou Diomaye Faye, tudduñu président de la République. Lii tooñ la. Procureur, dangaa tooñ militant Pastef yi. Azoura fii la génnoon ne sëllay mëllay, ngeen jël sëllay mëllay ngeen caricaturer ko ak président de la République. Ousmane Sonko nee na nañu focus, waaye Ousmane Sonko duñu ne nañu focus ba pare ñu focus, ngeen bëgg a ñoo xoqatal wala ngeen noppiloo ñu ba kenn dootul ñemeeti joxe avem ci réew mi. Gars yi dañuy joxe.
Demal nga liggéey sëñ bi, jàpp bi du la yóbbu fenn. Barke Serigne Touba ngay gën a génn si xolu jàmm yi, mais lii du la yóbbu fenn. Barke Seydina Limam, demal nga wóor ñu sàcc alalu askan wi nga jàppaleen, wala bandi yi, wala malfaiteur, wala violeur yi, wala agresseur yi. Loolu mooy dëgg. Mais ay xale yu ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk seen liggéey, bëgg seen réew, conscient, nga leen jàpp di leen dugal ci biir kaso bi. Kaso dafa am ñu fa war a dugg, te nit balaa nga koy dugal ci kaso da nga war a xool lu leer li nga koy dugalee foofu. Barke Serigne Touba. Mais ay jàpp di dugal nii, c'est comme ça quoi. Sénégal du réew. Boo jàppee ne jàpp dugal kaso yi doy tax nit ñi ragal wala nit ñi dellu ginnaaw wala nit ñi nga leen di tiital wala di leen xoqatal, lii du xoqatal kenn. Barke Seydina Limam, lii mooy amul njëriñ. Jàpp gi ni amul benn sens, amul benn njëriñ. Tudduñu tur, santuñu sant. Ah, jàpp ni nii di leen tëj ci kaso nii comme ça, lii dafa yomb quoi. Barke Serigne Bamba, ma ne focus leen ak moytu leen sa waaye bàyyi leen ko sekk, c'est-à-dire kii bu buggee jàpp nit mënoo ci mucc, da lay jàpp. Maa la wax loolu. Mu ngi nii ñu mu jàpp ni tudduñ turam, santuñ santam, teewul jàpp nañ leen, teewul jàpp nañ leen. Te lii mooy dëgg. Sa waay, demal nga liggéey ji sëñ bi, demal nga liggéey ji te nga xam ni carrément lii du la may li nga bëgg. Liggéeyal nga bàyyi jàpp bi di tëj, amul benn sens. Gis naa nag kuru naa yi di ciblé. Barke Seydina, non, lii gàcce national moo fi am partagé.
Caisse noire nii ñu ko tëggee si Sénégal dafa xaraam. Loolu la Ousmane Sonko wax. Ay noonam jóg ne Ousmane Sonko nee na caisse noire dafa xaraam. Caisse noire u Sénégal nii ñu ko tëggee dafa xaraam. Jël ay milliards, Masamba teg, Masamba, ma Demba, ah, ma Kumba, Laatir, Diboor, ah, Jegaan, Yaasin, ñoom ñëpp teg. Yow ñu jox la ko ne kenn du la contrôler. Loolu dafa xaraam. Nga ciy def te lu la neex. Loolu la leen Ousmane Sonko ne nii ñu ko tëgg dafa xaraam. Léegi nag loolu dina jeex. Xam nga dugaloon nañ pour contrôler fonds secret ak fonds politique yi.
Suñu avis ci yar ak teggin, duñu manqué kenn de respect, mais dañuy joxe suñu avis. Nit ku nekk yaa xam soo jullee lan ngay ñaan. Nit ku nekk yaa xam sooy jullee lan ngay ñaanal sa morom, ndax lu baax la wala leneen la. En tout cas, képp koo xam ne traître nga Sénégal, yàlla nga paralysé, yàlla nga dee. Waaw, kamoo moom wax ji. Procureur nag dangaa bëgg rek xoqatal gaay. Wasalaam.
Moom mu fexe Bassirou fexe ba Conseil constitutionnel gàntal mbir ma ci projet de constitution bee passé. Léegi nag gis nga lu waaye nekkoon foofu, benn par benn lañ koy xel di sempi di ko voté Assemblée nationale. Assemblée nationale, Conseil constitutionnel du mën a intervenir, te moom Bassirou bu ko promulgué wul, Assemblée nationale promulgué ko. Loolu mooy am. Léegi nag yéen manipulateurs yi, lu leen neex ngeen wax, parce que ci loolu ngeen dëkk, ci ngeen di dund. Waaye li Ousmane Sonko waxoon.
Te mu koy wax ba tey mooy nii ñu tëggee fonds politique, caisse noire dafa xaram. Loolu kenn mënu ko dindi, kenn mënu laa dénk ab xaalis ne la déjà xaalis bi niñ ko dénkee sax ñëpp waruñ ko xam, ni nga koy utiliser tamit ñëpp waruñ ko xam. Déedéet, te amul benn contrôle. Nu la neex nga def ko, bu la neexee sax nga def ko ci sa turu doom, bu la neexee ñu jox la ko nga bloqué boo fee ndare nga ne xaalis bi financé naa ko. Même bu la doo wax sax ndax kenn du la contrôle, nga def ko sa turu doom. Léegi loolu ci ban réew bu normal la loolu mën a normal? Parfois man ñenn Sénégalais yi bu ñuy wax ak Yàlla damay yaakaar ne dañoo am problème. Xaw ma soxor moo leen dal, xaw ma farfarloo gu metti, mais parfois dañuy perdre seen cerveau. Caisse noire nii ñu ko tëgg Sénégal dafa xaraam. Loolu Ousmane Sonko mos a wax te loolu mooy waxam ba tey. Moo tax muy fexe nuñ ko contrôler parce que alalu jàmbur la. Man mënuma laa jox sama alal ba pare awma ci benn contrôle, mënumaa xam sax nan nga koy jëfandikoo. Ay nit jóge fee di diaboliser ndax Ousmane Sonko moo wax ne il faut ñu contrôler ko. Ah naa moom amoon na caisse noire, mais lim leen wax c'est clair. Moom caisse noire am lam leen ci wax, dem leen ngeen dégluwaat vidéo yi. Parce que Ousmane Sonko bu la neexee nga couper waxam, couper phrase am, dem coller ko ak phrase bu la neex nga def sa commentaire. Mais loolu manipulation la ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo koy wuj ñooy ku jege bu ñu amul argument loolu la ñuy def. Mais loolu mënatul dox léegi parce que nit ñi yeewu nañ te koo gis kenn seetaanatul télé léegi. Léegi nit ñi seen téléphone moo leen di seetaan la ñuy seetaan ndax dinañ ca gis la nga xam ne dina leen yee ba nga xam ne manipulateur bi waa nga xam ne xaalis moo tax muy wax, bu waxee it waxam du dem fenn ndax kenn du ko xoromal. Donc loolu mooy li ma bëggoon leeral ci vidéo bi, mooy li Ousmane Sonko waxoon mooy fonds politique nii, caisse noire nii ñu ko defee dafa xaraam. Ba pare mu ngi dëgg ay réformes ya nga xam ne ñu ngi dëgmal ay réformes ya nga xam ne bu amee dinañ ko contrôler, dinañ ko contrôler ndax alalu askan wi la. Alalu askan wi kenn warul jël, amoo des comptes à rendre à personne. C'est pas possible au moment où des Sénégalais meurent dans la rue, des Sénégalais meurent dans le désert, ñii di jël gaal yi, inondation yi yàq këri jàmbur yi, chantier yaa ngi abandonné nañ ko. Non mais bàyyi leen seen caaxaan yi.